ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Alhamdulillah, bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi di laaj ñi nga xam ne dañoo jotut woote yonent ya jiitu woon, te it laataa yonent bi waaj a ñëw ñoom dañoo faatu. Maanaam daal koo xam ne jotutoon a xam diine yonent Yàlla Isa, te it laataa ñuy yónni yonent bi dafa faatu. Waaw, ñoom la ñuy tudde ahlul fatra. Waaw, ahlul fatra mooy daal koo xam ne yonent bee ñu yónni woon jotut a jot ab wooteem, te yonent ba ca tege, yonent bay ñëwaate jotu koo fekke. Kooka Yàlla nee na wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, du ma mbugal kenn lu dul ne dama koy yónnee ab yonent, te kooka Yàlla yónniwut ci moom yonent, ndax jotul kee jotul kii, dafa nekk ci diggante bi. Ñooñu nag seen atte, bu dee ci seen atte bis penc lay doon, ndax bu dee fii ci àdduna moom mooy kenn du leen attee ñu nekk ay yéefar, déedéet, kenn du leen attee ñu nekk ay yéefar. Léegi nag seen atte yowmal xiyaam nag loola suñ borom la ñeel, loolu moom ñun suñoo néew ci. Suñ borom mooy xool moom nu muy lijjantee, borom xam wax nañ ci ay wax, waaye daal suñ borom mooy xool ndax nun atte àdduna yi la ñuy rëddal ñu mën koo xam. Waaye atte boo xam ne bis penc la nag suñ borom mooy xool nu muy def, ndax da leen tàbbal àjjana. Am na ñu wax loolu, am na ñu ne suñ borom da leen di nattu, nattu boobee nag ci lay xamee ne ñii bu ñu fekkoon yonent bi naka la ñuy def, su ko defee ca nattu booba lay sukkandiku. Waxalaa kullin Yàlla moo xam. Bu dee laaj bi mbokk mi day laaj ndax góor mën naa séddale ay soxnaam ba noppi mu wut nag bis boo xam ne moom bisu boppam lay doon, nga xam ne néeg boppam lay fanaan. Waaw, loola mën naa nekk ci kaw waxtaan, ci kaw bu fekkee waxtaan nañ ko, wala boog mu gis ne moom kat day faral di sonn, mënta ñàkk a wéet, wala mu gis ne moom kat day bëgg di naafila te loolu du mën a jox soxna yi àqam seen àq. Su ko defee mu waxtaan ak ñoom ne leen su ma joxee kii ñaar jox kee ñaar, léegi benn fan bii incha allah sama néeg laay nekk ndax dafa am lu ma bëgg a def, wala damaa bëgg a dallu, wala damaa bëgg a def nangam. Su boobaa nag na yem ca dallu ko rek nag, waaw, waxuñu muut bisu boppam borom walbatiku nag di fa woo keneen. Waaw, kooku su boobaa kon day nekk ak tooñ, day nekk bàkkaar, day nekk bàkkaar. Kon daal loola sañ na ko mu waxtaan ak ay soxnaam, su ko defee damaa bëgg am bis boo xam ne moom du ma fanaan fenn, sama néeg laay fanaan, loola dara nekku ci, dañ cee déggoo. Amaa li mu wax nag ne ku séddale ay ba noppi nag ndax mën naa jël bëccëg di dem ca néeg ku ayewut, déedéet, nga déedéet. Dëgg la ci lislaam ay moom bañ koy wax dëgg-dëgg dañ doon bàyyi xel guddi, waaye dafa dem ba aada dugg ci, nga xam ne léegi te lislaam day topp aada ci yenn yi. Waaw, maanaam bu dee ci suñ jamono jii jigéen ñi ay guddeeg bëccëg yépp, maanaam ku aye moom ñaare boo wàccee moo la war a may ndox, boo nga xam ne boo bëggee nelaw néegam ngay nelaw bëccëg, lépp dañ koy bàyyi xel. Kon nag soo ayee daal fa nga ayee boo bëggee nelaw ca néeg kooka rek bëccëg ga foofa ngay dugg, foofa ngay dugg nelaw fa, wala ba nga toog ca saal ba. Waaye nag doo sañ a aye fii ba noppi nag ca bëccëg ngay dugg ca néeg keneen, déedéet. Muy laaj li saa borom di wax wa ida saaltumuhunna mataan ba ni aaya ja jeexe. Xam nga waxoon nañ ne bépp laaj bu ñu ci alxuraan dañ koy jéggalu. Waxalaa kullin aaya ji saxaaba yi la doon jàngal ay teggin ne yéen saxaaba yi dee leen wattandiku di dugg ca fa jigéeni yonante bi sallallahu alayhi wasallam nekk. Waaw, fa jigéeni yonante bi sallallahu alayhi wasallam fañ nekk. Waaw kay, kees gi nga xam ne njabootu yonante bi ñoo ci nekk. Waaw, tey jigéen yenn saxaaba wattu leen di dugg foofa, même bu fekkee da ngeen am sax, da ngeen faa am soxla, na ngeen làq, na ngeen nekk ca ginnaaw miir ba, yónnee ne jox leen ma nangam ba ñu jottali la ko, waaye bul dugg ca biir. Loolu di xëtt ay teggin. Wallahu aalam. Mbokk mi nee na dafa am ku ne ko imaamu Malik dafa taalif téere bu tudd Muwatta. Ca téere boobee nee na imaam Malik ci boppam da caa bind ne moom da daan xabdu. Xabdu mooy booy julli aj sa loxo sab dënn. Muy laaj nag ba xam daal ay firnde lay laaj, am ay firnde, bëggoon daal ñu indil ko ci ay firnde. Waaw, wax dëgg xaw naa doy waar. Yaakaar naa ki wax nga war a laaj firnde sëriñ bi. Yaakaar naa ki wax ki ne la nangam kooku nga war a laaj ne ko waaye dew jox ma ay firnde. Waaye nag wax dëgg bul ñëw ci ñun, ñun waxuñu néewuñ imaam Malik dafa bind ca Muwatta ne daana xam ba ñuy laaj firnde, ñun amuñu ay firnde ndax waxuñu ko.
Kon nag da ngaa juutal mbir mi, da ngaa war a dem ci ki wax, nga ne ko yow mi wax ne imam Malik dafa bind ci Muwatta ne da daan xabdu, waaw léegi wan ma ko ma xool. Waaw kay, kooku nga koy laaj. Waaye ñun nag bu la ñu wax ñu indi lu ñu ci ay firnde, ndax ñun waxuñu waxaanulu. Ba ca tege mooy ndax imam Malik dafa taalif téere bu tudd Muwatta, loolu moom amul werante. Dafa taalif téere bu tudd Muwatta, ndax da caa wax loola, loolu mënta nekk sax, mënu ko caa wax, ndax imam Malik Muwatta waxu ci ay waxi boppam, ay xadis dong la ca dajale. Waaw, kon nag beneen baa ngi noonu. Imam Malik Muwatta amul ay waxi boppam, maanaam amul dara lu mu cay wax moom naan lii samay wax laak lii, déedéet. Moo tax daal lenn moo ci nekk, dafa dajale ay xadis rek, ay xadis daal yonante bi nee na nangam, jëlee nañ ci diw, kooku nee na yonante bi nee na, loolu dong la ca dajale ba téere bi ni mu jeexee. Kon waxu ci waxi boppam bay wax naan dama daan xabdoog dama daan def nangam. Mooy ñaareel bi. Ñetteel bi nag, sëriñ bi bul sonn ci ay xabdoog saddulu. Waaw, da nga koy sonn ne ca di ca xuloo ka def nangam di ki, loolu amul njariñ. Li wóor mooy ñi nga xam ne dañoo xabdu la ñu gëm te nekk ay borom xam-xam yu wér, borom xam yu mag ya, nee ñu boo ca def baax na, boo xabdoo baax na, boo sadduloo baax na. Ñi nga xam ne ay borom xam-xam yu mag la ñu nga xam ne dañuy saddulu muy wàcc seeni loxo, ba tey ñoom it d'accord nañ ci xabdu. Kon nag nekk di sonn naan kee wahabi yoo na la, kee day def nangam, ñee dañuy aj seen nangam, lii baaxut, loolu da ngay sonn. Yonent bi dana min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci liy rafetal sa diine mooy xolal lu sell nga di ko def te yam ca nag. Waaye boo bëggee nag di xuloo, diw lii la daa def, man lii laa jàng, yooyu ay débat la yoo xam ne ña ca nekk dañuy noonoo di xastante lu ne, te loolu baaxut. Kon daal li fiqhu Malik, mazhabu imam Malik, li ñu jàngale moo di boo julli dañoo sopp nga wàcce say loxo. Léegi nag boo ko xasee ba def nag jeex na, ka ñëw di la wax nangam nangam te yow nga jàng ko, loolu moom jërutul di bàyyi xel. Su ko defee moom mii xabdu tamit nga nangul ko, jàpp na lim def ci diine la bokk. Ku nekk ñaanal sa morom Yàlla nangul la. Waaye rek di lijjanti lii nangam, kee nee na nangam, di ca sonn, damaa bëgg, dama cee bëgg ay firnde, dama cee bëgg nangam, da ngay sonal sa bopp, amul benn njariñ. Kon nag jàppal li nga jàpp, ndekam wóor na ne wér na, moom mu jàpp la mu jàpp te teg ko fu wér, ngeen nekk ñaari jullit, ku nekk def la ko doy, wallahu a'lam. Waaye ku nekk bëgg a xëcc sa morom nag, ah bi mooy nangam, bii sunna, bii nangam, loolu da ngay gën a sonal sa bopp rek. Ndax borom xam-xam yu mag yi kenn ëpp leen xam-xam, ñee dañ daan xabdu, ñii di wàcc seen loxo, ñu ànd di julli, nekk seen jàkk, amuñ benn jafe-jafe. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne dafa am maamum yoo xam ne, maanaam ñoo xam ne bu ñu ànd ak imaam di julli, imaam day siggiru ko lu yàgg, ñoom ñu nekk fa, wala imaam taaye ba sëlmal, ñoom ñu continuer seeni taaye. Ñoom dañoo xamul rek. Waaw, ñooñ dañoo desee dégg diina, dañoo xamut, dañoo xamut. Tey la ñuy def nag wuute na ak la yonante ba jàngale. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi, imaam dañ ko fee teg ngir bu defee rek ngeen daal di def. Kon booy jàng Faatiha ak saar, imaam rukkoona, dagg ko, yow demal rukkoon. Yonante ba lam la digal rek mooy demal nga topp kee. Bu imaam bu taaya ba sëlmal, sa taaya àgg na àggut, bu ko lijjanti, bu sëlmalal ca saasa, sëlmalal ca saasa. Kon bul bàyyi xel ndax man àggal naa li ngay def, déedéet, ndax imaam am njàngam moo ëpp solo sam njàng, moo ëpp solo. Ndax yow mën ngaa bañ a jàng Faatiha, imaam jàng ko mu yóbbaale la, te imaam moom bu jàngutoon rek yow sa julli daal di yàqu. Waaw, kon am na ñu koy def ñoo xam ne dañuy taxaw, imaam rukkoo bu yàgg ñu taxaw mel ne di àggale, imaam sëlmal bu yàgg ñu continuer ba àggal, ñoom doog a sëlmal. Ñoom jëfewuñ digalu yonante bi salaa salaam te ña ngay def njuumte. Kon bu imaam àggalee ni assalaamu aleykum, yow it fa saasa rek neel assalaamu aleykum. Su boobaa yaa ngi topp li yonante bi salaa salaam jàngale. Boo ko defut nag yaa ngi def njuumte. Mbokk mi boole na ci di laaj ne naafila guddi yenn heure la gëne. Heure yi mu gën a de mooy ci jamono ci wetu fajar. Waaw, ci jamono ji nga xam ne daal fajar mi ngi waa jot, nga xam ne léegi boo naafila ba àggal rek julli fajar day daal di jot. Masalan ma jox la ci misaal, fi mu toll nii may wax ak yow fii ci Tuuba ak yu ko wër, ñi ngi noddu salaatu, mooy noddu gu mujj gi. Ñi ngi koy noddu ban heure? Ñi ngi koy noddu ay 5h50, 55, côté yooyu lañ koy noddu. Su boobaa nag yow 5h 0, waaw, jógal nga def say naafila. Waaw, 5h 0 nga mën ngaa jóg nga def say naafila, nga xam ne mën nga am lu jege waxtu nga mën a def say naafila, nga xam ne doo tëddaat. Bu naafila yi jeexee daanaka day desanteeg ñu noddu, nga daal di julli sa yaari rakkay fajar, daal di julli ñaar rakkay suba farata wala bu dee nga dem ca jàkka ja moo gën. Su ko defee mu jeex. Teewut it bu la neexee nag mën ngaa julli ci guddi gi, waaye daal bu dee waxtu wi gën moom mooy waxtu wi sës ci fajar gi, moom moo ca gën. Bu la neexee nag mën ngaa yeewu ci xaaju guddi gi, xaaju guddi gi mën nga cee yeewu 3h30 def say naafila dem tëddaat. Waaye nag su boobaa nag bu mu tax bu fekkee naafila yi dalay yàqal julli fajar nag, kon naafila yi xaraam na, xaraam na nga di ko def.
Bu fekkee boo naafila ci guddi gi dalay yàqal nga julli waxtu Yàlla wi farata wi, kon suba xaraam na nga jóg di ko def. Waaw, lépp loo xam dalay xañ moom kay moom, kon nga tëdd nelaw ba julli jot, julli suba jot nga julli suba moo gën nga fanaanee naafila far faat waxtu suba bi. Waaw, loolu nag nga bàyyi ci xel. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillahi rahmaani rahim. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi day leerlu ne dafa am koo xam ne dafa waxaaleeg moom, wala boog dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo waxaale am njaay ba juboo ci prix. Masalan mu ne ko 10,000 la ci misaal, waa ji yëkkati 5,000 wala 4,000 jox ko. Ah, kon njaay ma fasu na, waaye gannaaw ba nag am ci ku bëgg a génn, maanaam jaaykat ba ne ko daal man kéewtuma daal, wala boog sax mën naa muy jëndkat ba, kum ca mën a doon rek, ñaar ñëpp a ci yem. Waaw, njaay moomu ci lislaam dog na. Am njaay bu ñu waxaalee ba juboo, lislaam day jàpp ne njaay ma fasu na, kenn sëñ te dellu ginnaaw lu dul ne dañoo gis ak njublan ci biir. Maanaa bi ma la waxee ci téléphone bii nga ne ma 10,000, ma ne nangu naa, fekk man xool naa téléphone bi te téléphone bi dara sikk ci, moo xam joxe nga avance wala joxe woo avance. Commerçant yi nag ñu bari dañoo defe ne am njaay moom li fekk fayagoo ba mu jeex tàkk rek njaay moom fasoogut, loolu njuumte la. Naka noonu ñi jëndkat yi tamit, client yi, ñoom it dañoo defee ne am njaay moom maanaam li fekk fayagoo ba mu jox la ba nga dem, dañuy jàpp ne njaay ma ba léegi manes naa dellu ginnaaw, loolu njuumte la. Bu dee ci lislaam, lislaam day jàpp ne am njaay bu ngeen waxaalee ba juboo rek léegi fasu na. Kon téléphone bii ñaata? Mu ne la 12,000, nga ne ko defal ma ko 10,000, ngeen waxaale waxaale ba mu ne la d'accord naa, nga ne d'accord naa, jeex na, njaay ma fasu na. Moo xam joxe nga xaalis, moo xam bor la bu ñu lay lebal, moo xam lu mën a doon. Kon nag doo sañ a jekk-jekk rek ne man daal dama cee génn noonu, déedéet. Boo doon ci àttee lislaam loolu baax, lu dul nag yéen ñaar da ngeen cee dëppoo. Waaw, mu ne man kat dama cee bëgg a génn, nga ne ko baax na, bu la neexee génn, kon yaa ko ko may. Kon jaaykat bi du sañ a jaay njaay moom yi, du ko sañ a jaay, du sañ a gis client bu ëpp xaalis mu di ko ko jaay ngir ne ko da ngaa fayut lu mat, loolu du mën a nekk. Jëndkat bee du sañ a jekk-jekk dellu ginnaaw. Waaw, kon daal lii tax mu mën a dellu ginnaaw mooy njaay ma kat dañoo gis ci biir loo xam ne dañ ko waxutoon, dañoo gis ci biir loo xam ne kenn waxu ko woon, ndekete téléphone bi daa baaxut, kon waaye sañ naa dellu ginnaaw. Waaye bu dul lool rek, lay tax xàcc mën a am mooy ñoom ñaar ñëpp, commerçant bi nangul ko mu xàcc, wala commerçant bi tamit client bi nangul ko mu xàcc. Waaye bu dul lool rek, njaay ma daa war a wëy, nga jox waaja matériel am mu dolli la, mottali la xaalis ba. Wallahu aalam. Mbokk mi nee na moom day faral di def saa yu jàppee ba noppi rek day yëg ne mel ne dafa bëgg a tuur ndox. Waaw, lu mel noonu nag loolu dañ koy faji, loolu wàllu médecine la, wàllu docteur, kooka dañ koy faji. Ànd ak loolu lépp nag, loolu mel ne da ngaa yëg ne da ngaa bëgg a tuur ndox nga di ca julliwaale, moom dane buy julli ci biir julli gi day mel ne day yëgaale ne moom dafa bëgg a tuur ndox. Waaw, loolu moom dara nekku ci, ndegam loolu tawat la ci yow. Kon daal bu julli jotee rek jàppal. La gën nag mooy nga bañ a jullee njàpp mu yàgg. Maanaam bu ñu noddee bul wax ne amoon na am njàpp, déedéet, jàppaatal njàpp mu yees nga dem jullee ca njàpp moomee, nga dem jullee ca njàpp moomee. Su ko defee booy julli nag yooyu mel na ngay mu mel na da ngay sentir dara, bëgg a tuur ndox, incha allah même bu fekkoon am na ay toqi tuur ndox yu génn te loola nekk tawat, nga ne lim lay dikkal daa bari, loola jéggal nañ la ko, loola dara nekku ci. Ànd ak nag nga jéem a dem faju ji moo gën, wallahu aalam. Mbokk mi laaj bénéfice ndax dañ koy limité, maanaam daal dañ naan ku jënde nangam nangam rek nga mën a am ci bénéfice. Déedéet, loolu amut. Bu dee ci lislaam xamut loolu. Dëgg la, lislaam bëgg na jullit bi buy jaay mu def ci yërmande, buy jaay mu def ci yërmande, ndax kenn ku nekk wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Ni nga xam ne yow boo doon jënd, wax dëgg da ngay bëgg ñu defal la xéewal, woyofalal la. Waaw, yow it booy jaay it nga mel noona, nga it nga oyofal nit ñi. Ànd ak loolu nag lislaam du la wax mukk nag ne la bénéfice. Xam naa mbokk mi loolu yàgg nañ cee tontu. Daa am ñoo xam ne dañuy wolof yi dañuy faral wax na bénéfice bu ëpp xaraam nag, bénéfice bu ëpp riba laak, waroo jaayee 100% ak yooyu yëpp du wax ju wér. Kon lépp loo mën a jaayee te ngeen d'accord ci, incha allah loola dagan na. Ni ma ko faral di misaale, saak ngay jaay wala ay dàll ngay jaay wala loo mën a jaay ay montar, waa ji ñëw na tànn na benn, waxaale ngeen juboo nga jaay ko, loola dagan na. Bu fekkoon ni montar bi 10 dërëm nga ko jëndee woon it te waa ji xool ko ba mu jaral ko 100, loola dagan na, dara nekku ci. Ànd ak nag nit ki bëgg nañ rek ngay oyofal, bañ a gis xaalis kese kese ci sam jaay, wallahu aalam. Mbokk mi Wax ne day gis léegi ci jamono ji ay jigéen dañuy jiite ay mairie, di jiite ay yeneen mbir. Mu ne nag dafa mel ne dafa déggoon ci xadis yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñu jàngale ne jigéen du jiite. Waaye yonante bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo nettali woon jigéen joo xam ne da doon jiite, waaye kooka nag njiitu président la rek, koo xam ne dafa jigéen aw góor ñëpp, ay góor ay jigéen ñëpp mu jiite leen. Waaw, yonent bi ne mbooloo moo xam ne dañuy dem topp ca ginnaaw mu di leen jiite, bàyyee ko seeni mbir lépp lépp, ñooñu day seeni mbir jag dana jafe. Waaw, seeni mbir jag, waaw, ñooñu day ngir ñu seen mbir jag dana xaw a jafe lool. Loola nag teewul jigéen mën naa jiite yenn yi, maanaam néewuñ jigéen mënta jiite dara dara. La ñuy bañ rek mooy am mbooloo ñoom ñépp ñu jox baat seen ak jigéen, fu mu leen jëmee ñu jëm fa, fu mu leen jëmee ñu jëm fa. Waxuñu nag jigéen mbooloo dajaloo wax dëgg ñu bëgg dara fekk jigéen ji moom dàq fee loolu, xëy na moo leen ëpp diplôme wala lii ñuy def moom moo leen ko dàq, teyit bu koy def da koy ànd ak ay nit ñuy diisoo ak a waxtaan muy def loola, su boobaa loola ayut. Nga kon su boobaa loola ayut, ndax léeg-léeg jigéen bari na ay mbir yoo xam ne moo koy dàq góor, waaye la ñuy bañ daal nag mooy jigéen aw góor ñëpp topp ci ginnaaw mu jiite leen di wax ñuy def di tegg ñuy def, ah loola moom mën naa jur musiba. Amaa nag mu jiite nii rek nag jiite yi, ndax bu dee jamono ji daanaka lépp lu ñu jox nga jiite ko, moo xam maire beeg lu mën a doon, da ngay jiite, am ay conseil, am ay nit di def, nit ñi di xool, boo defee lu baaxut ñu ne baaxut. Waaye nag mel ne kilifa goo xam ne da ngay joxe ñuy dagg, nga xam ne yow yaay jiite ñëpp, amul kenn ku la féete kaw, loolu moom jigéen du ko def. Tey loolu sax nag ca dëgg-dëgg góor daanaka mën nga ne du ko def, ndax góor it buy jiite faaw nag day jiite ci bu dee mbirum adduna la, dañuy bëgg mu ànd ak mbooloo di laaj xalaat. Gis nga wa amruhum shura baynahum, yonante bi sallallahu alayhi wasallam amul benn njiit bu gën a kawe yonante bi sallallahu alayhi wasallam, te yonante bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jiite ci wàllu adduna faaw day diisoo. Waaw, Yàlla moo ne ko wa shawirhum fil amri, li ngay doon seen njiit, bul nekk njiit loo xam ne da ngay def manum lëmm rek, waaw, naa man maay buuru beeg maay def nangam, déedéet, waaye deel diisoo ak saxaaba yi. Léeg-léeg yonante bi daana bëgg a def dara, ñu ne ko yonante bi lii ngay waaj a def ne ndax mbirum adduna la moo xam ne xalaat rek lay laaj, mu ne waaw mbirum adduna rek la de, Yàlla waxu ci dara. Ñu ne ko kon nii nga bëgg a def du nii, mu daal di dellu ginnaaw ca loola. Loolu am na ay yoon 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 yoon. Bu fekkee nag la mu bëgg a def ndigalul Yàlla la, dañ naa ko ndigalul Yàlla moom suñu yoon nekkul ci, amul xalaat, kon dañ koy jëfe, kon dañ koy, wallahu a'lam. Kon nag jigéen bu dee ci mbiri adduna yi loo xam ne moom mën na koo doxal ànd ak ay nit ñu cee xalaat, loola ayut, loola ayut. Waaye nag bu dee mbir moo xam ne day yor cëggal guyam nag, lu ko ca neex di ko def, am mbooloo amul kenn ku ko féete kaw, muy jël ay décision di dem rek, loolu moom baaxul ci góor, waxantuma ak jigéen, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne day gis ñoo xam dañuy am alal mën a aji, waaye dañuy dem yóbbu seen ndey wala yóbbu seen baay wala yóbbu keneen. Waaye xam naa wàllu def Màkka nag dee ci def ndànk, ndax wàllu aji Màkka léeg-léeg nit ki mën naa am ngànt te doo ko xam. Nit ki mën naa yor alal nii, yor ay kër, nga naan diw mi la ko tee aji, fekk loolu sa yoon néew ci, ndax da caa am loo xam ne wàllu wérgu yaram la, te wérgu yaram am na wérgu yaram yoo xam du feeñ, amul kenn koo xam man ko xool nii rek daane kii wér na. Waaw, nit day dox nekk ci jàmmam, nga defe ne am na wérgu yaram gu mën a demee Màkka, fekk na ma ngay naan ay doom wala ma nga am ay mbir wala yu bare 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 yoo xam ne da nga koo xamut. Te añ Màkka day laaj wérgu yaram ak am-am, moo tax bul teel a àtte kenn naan diw mii mën naa aji Màkka te demut, kon bàyyi koog Yàlla rek. Ki mën a aji nag ci wéram ak ci alalam te demut, kooka digganteem la ak Yàlla, digganteem ak borom bi subhanahu wa taala. Ah, koo xam ne nag am na wérgu yaram gi, am na am-am bi, mën a dem di yóbbu ay waajuram, kooka la ko lislaam santoon mooy bala moo yóbbu kenn moom ci boppam na dem. Xëy na nag mbiri aada la, mbiri aada la, da ngay gis sax ab liir bu juddoo ñu ne waaw Yàlla na màgg ba yóbbu ndeyam, mel ne moom juddu gi moom yóbbu ndeyam màkk wala bàyyi màkk la. Loolu daal Sénégal dañoo xorom ay mbir. Waaw, ñoom liir bi dañuy séentu ci liir bi njariñ, njariñ la mooy lan? Mooy Yàlla na màgg, te fekk lañ waroon a séentu ci moom mooy mu defaru wala buy jariñ mu jariñ askan wépp. Waaye kenn ku nekk da ngay bëgg sa doom mu jariñ la yow. Waaw, doom ngir du ngir lool, ngir yokk société bi, yokk xeetu yonante bi sala, yokk mbaax, tax mbaax di gën a yaatu. Dëgg la nag sant nañ doom ja mu rafetal jëme ci ay waajuram. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Xam naa nag looloo tax nag doom ji moom it bu amee alal bala moo dem Màkka daa naa yóbbu saa yaay ba noppi, waaye déedéet. Kon yow boo amee alal am wér gu yaram, jàppal na yow la aji Màkka nekk ci yow farata. Sa yaay mi nga xam ne moo amul alal nekkugul farata ci moom de, ndax Yàlla dana ko boo ko mënee te moom mënu ko.
Kon nag yow sa bopp yaa waroon a dem ba noppi. Bokk na ci aaday Sénégal yi mooy gone du dem Màkka. Aaday Sénégal ñoom dañoo jàpp ne gone wërta dem Màkka, moo tax gone yu ñu néew ñooy dem Màkka. Dañuy xaar ba màggat ba daanaka dem Màkka lam laaj ci wàllu wër Kaaba gi nga xam ne ni mettee, dox Safa Marwa lu metti la, nga xam ne duñ ko mënati sax ñu doog a dem. Buñ demee su ko defee kàttan nga duñ ko am dëgg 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 dëgg. Waaw, loolu mooy loolu ci sunu aada la bokk. Ndax li fekk màggatoo doo dem, loolu nag musiba la. Kon gone bu amee alal am wér dafa war dem aji ji Màkka laata mu yóbbu kenn nag, wallahu a'lam. Teewul nag bu yóbboo keneen kooka demit dana baax. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ab rakka fu muy fasoo. Waaw, rakka dafa am ay masala nag, waaye ci takk ca takk-takk rek, rakka boo nekk ma ngay fasoo ca boo demee ca beneen rakka ba siggi ca rukkoo ba. Waaw, ba siggi ca rukkoo, ar rafu min ar ruku'i, ca rakka ba nga xam ne mooy attaaliya, mooy rakkab ñaareel wala rakka ba ca teg. Rakka boo nekk daal li fekk demoo ba jàll ca beneen rakka ba sëgg rukkoo ba siggi, foofa la rakka ba dooga fasoo ci atte yi, ci masala yi. Teewul nag am na ay masala yoo xam ne agul foofa, waaw, yooyu taxu ñoo jóg, wallahu a'lam. Bu dee mbokk mi day laaj nee na koo xam ne dafa fase soxnaam, gannaaw ba mu bëgg koo fayli, maanaam bëgg a dellu ginnaaw, bëgg a jotaat ca soxna sax, mu dégg nag ñuy wax naan ah soxna sax bu fekkee dafa bëgg a bañ wan yoon la mën a jaar ba génn ca sëy ba. Mu ne moom nag dafa yaakaaroon ne nit moom boo fasee sa soxna rek jeex na, sëy ba dog na. Déedéet, loolu njuumte la. Waaw, même boo fasee sa soxna tamit ba léegi sëy ba jeexagut, li fekk ndaw si idda ji jeexagut. Waaw, li fekk idda ji jeexagut góor gi mën naa dellu ginnaaw. Loolu la ñu tudde ar rajaatu, mooy am payli. Kon bu defee ne nit bu nee soxnaam fase naa la rek léegi jeex na, jeex na, ndaw si daa war a jël ay bagaasam léegi araam na, déedéet. Waaw, bu dee fase naa la tamit procédure bi jeexagut. Waaw kay, baat baa ngi noonu, procédure bi li fekk demul, ndaw si demul ba iddawu ba jeex tàkk, dëggagut, sëy bi dëggagut complètement. Waaw, looloo tax nag góor gi mën naa dëppaat, mën a jotaat ci soxnaam. Xam naa looloo tax ñuy laaj naan jigéen ci wan yoon la mën a jaaraat bu fekkee bëggut a delluwaat. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ne koo xam dafa lànk bañ a dundal ak njabootam, kooku de bu doon ci attey lislaam lañ nekk, yoon da koy woolu forcé ko. Waaw, forcé ko ci mu dundal njabootam, dana dem ba saisir alalam, jël alalam sax di ko dundal ci njaboot gi mu war a dundal. Bu dee jabar la tamit ko lànk bañ koo dundalati, lislaam bu la attee ba sonn nga lànk day tas sëy ba, ndax doomu jigéen bokk na ci àq yi mooy nga war koo dundal. Bu fekkee ndaw sa mënta dundal boppam te mënta muñ, dañuy tas sëy ba. Waaye léegi nag bu fekkee àtte amul nag, kon lu waay def boppam la. Sëñ Tuubaa waxoon ne kenn deful kenn dara, kenn defulul kenn dara, lu waay def boppam. Kon kooka moom digganteem ak boroomam la. Bu yomal xiyaamee danañ ko taxawal ak njabootam, ay soxnaam ak ay doomam ak ñam war a dundal, xisaab ko, di ko xisaab, du mën a rëcc mukk, Yàlla ci Yàlla musal. Li mu wax ne nag sa njaboot gi kañ la seenug dund di wàcc. Waaw, bu dee sa soxna moom du la wàcc mukk, naka bu dee sa ndey ak sa baay bu fekkee amuñu, buñ amee moom wàcc na la, waaye bu fekkee amuñu yaa leen war a dundal. Bu fekkee say doom nag, doom ju góor ji yaa ko war a dundal ba keroog mu mën a fàggul boppam. Bu dee doom ju jigéen ji yaa ko war a dundal ba keroog ñu may ko borom kër ba jébbal ko borom këram. Su boobaa nag borom kër ba moo ko war a dundal. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab. Hasa wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Lii moo fi dajaloon ci ay laaj yuñ doon jéem a laabirante, lépp lu ci jub ñu jariñu ci, loola ci baaxuk Yàlla borom bi subhanahu wa taala la. Lu ci manqué wala matut wala leerut wala mooy ci njuumte, loola nag matatik doomu aadama la, waroom xam-xam yi jubbanti ko. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Dellusiwaat nanu ci tontu yi ñuy tontu laaj yi mbokk yi fii jaar, di fi bàyyi ay laaj ñu di ci laabirante ngir jëmmi Yàlla ak sunu diine. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole nu defal nu tawfiix te koor gi ñuy jub Yàlla na ko fekke te weesu ko. Yàlla borom bi subhanahu wa taala may nu nu jaamoo ko ni mu ko bëggee, ya cay manqué mu nangu ko ci ak mbaaxam. Bu dee laaj bi ci njëkk ci yi ñu tiim, mbokk mi day wax ne moom day fa mu nekk ca Sénégal, ñooña dafa gis ne bu fekkee ne dafa am kër goo xam ne dafa am ko fa faatu, ñoom duñu def li ñuy tuddee sarax comme niñ ko baaxoo gisee fii ci digg réew mi. Nga xam ne ñoom Bu dee fii ci digg réew mi, sunu gox-goxaan yi, ñoom kër gi nga xam ne ñoo faatule, ñoom ñooy wëlbatiku di togg. Nee na nag moom fa mu nekk, ca gox yam nekk, bu fekkee am na ko faatu, ñooña duñ togg dara, waaye kër ya nga xam ne ñoo dend ak kër googe, ñoom ñooy togg di indi ci kër gi faatule. Muy laaj ba xam ñaari jëfin yooyu yi ban moo ci gën a dëppoog njàngaleem sariya. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon de, moom lim jàngale woon moo dëppoog loolu nga gis. Kon mooy ñooñu nga xam ne kër gi faatule du ñu togg dara, waaye kër yi ko wër ñooy togg di indi. Lii daal la yonent ba santaane woon moom. Kon nga xam ne suñu dëj yi ñuy def ak suñu sarax yi ni ñu koy defee nii moom wuute na ak lool ak ni lislaam jàngalee, wuute na lool. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale woon ne kër yi dend ak fi dëj bi am, ñooñu nañu togg, ndax waa dëj bi kat ñàkk bakkan ba noppi ñàkkaale seen alal di togg ak nangam, loolu duñ ko tal, te it lu metti lay doon. Gis nga nag ndigalu yonent bi ku ko bàyyi rek, gis nga jafe-jafe yi mi lay jural. Gis nga léegi dëj ak sarax ni mettee, lu ne danga ko ci daj, dañuy leb di jël fee, léeg-léeg di jël xaalis njaal mi di ca mottali, te daanaka du mat. La ko waral lépp mooy ñàkk a topp diine. Bu fekkoon ne topp nañ diine, kon yow mi faatule da ngay dem denc sa néew toog, amul dara looy togg. Kër yi dend ak yow ñoo lay toggal di la jox. Waaye gis nga biñ tegee fee la yonent bi andi woon, gis nga loo jëlaat rek day metti. Wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Waaw, Yàlla nee na képp koo xam ne jàngale naa dara nga bàyyi ko fa teg nee dem jëli sa yëfi bopp, lu metti ngay dund. Gis nga li ñuy dund ni mettee, sa mbokk faatu nga am naqaru metti, boo daf yëkkatiwaat million wala million o genn wàll wala nangam, taal ay mbana, wax dëgg mu metti lool. Njóobee ne ñoom ñëpp ñëw ëmb seen ëmb toog fa, fas yéene duñ fa jóge nag, di fa añee ka reere rek nag. Waaw, gis ñoo xam ne daanaka dañ fa toog semaine, bu fa jógee sa dépasse gën a yokk, sa mburu gën a yokk, lu ne gën a yokk, te kat yaa ngi ñàkk ko faatu. Gis nga loolu ni méttee, la ko waral mooy ñàkk a topp njàngale bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, topp ay aada. Ak donte nag ñi nga xam ne ñooy faatule ba nag di togg, benn fañ nekk xëy na dafaa nekk aada. Ñaareel ba tamit, bu fekkee ne wax dëgg Yàlla koñ bi dañoo yëg ne, wala mbokk yi dañoo yëg ne kër diw am na koo faatu, wax dëgg njóobee ni ñëpp daal defar seeni saak ñëw toog, bu añ jotee ñu di la xooli bët, nooy def? Nooy def? Faaw nga jox leen luñ lekk. Kon yëf yi dafa gën a yaatu, maanaam du jëmmi kii togg ci boppam moom rek la yëf yi moom moo wàcci la ko lislaam santaanoon, waaye dafa fekk ne dafa xew, nit ñi loolu lañ xam, ko faatu dañuy ñëw jël seen bagage daal di ñëw toog fas yéene yendu. Bu ñu yendoo nag faaw ñu am luñ lekk, am ñuy fanaan, buñ xëyaatee suba ñëw jàppaat beneen bis ne bis nangam lañ koy defal nangam, su ko dee nit ña dajaloo waat fa. Naxam bu fekkoon dañuy togg ay togg rek sarax ko ay nit ñu lekk ko, ñu yéene ko yool ba dana baax, waaye nag lañ cay rax waxtaan yaag léeg-léeg di indi ay boisson, léeg-léeg nga gis sët ya ne dañuy hôtesse, dañuy ñaawal seen maam ja faatu, muy jëf ju xaraam ju bon. Kon daal ku xas ba wàcc diine rek kenn du xam foo jëm, day gën a bon di dem rek, day gën a bon di dem rek. Kon loola la yonent ba santaane woon, wallahu aalamu. Mbokk mi laaj ndax dagan na ngay bindal nit alxuraan mu fay la. Waaw, alxuraan manees na koo bind ngir takk ko, ngir ñaan Yàlla mu aar la, donte am na ay wax moom takk, waaye nag manees na koo bind sangoo ko wala xëppoo ko, loolu moom dagan na, amul werante. Ah, su boobaa nag kon ki mënta bind alxuraan, bu fekkee daa bëgg nga bindal ko ngir moom mu mën koo sangoo ngir ñaan gum ci ñaan Yàlla, su boobaa kon loola dagan na. Waaye su boobaa nag na nekk alxuraan yi kese, doo ca sañ a rax leneen, doo sañ a ubbi miim ya di ca roof ay mbir, wala ñu naan la faaw nee nga koy defee wala nële, wala da nga koy jàddal fii, déedéet. Moom daal jëmmi alxuraan képp ngay bind joo xam ne ku jàng alxuraan boo ko joxee mu mën koo jàng mu dem, kenn du ca rax dara, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ndax dafa am xeetu seet yu dagan. Déedéet, waaw déedéet. Waaw, listixaar daal la yonent bi jàngale, nam ko jàngalee leer na, mooy julli ñaari rakka tànnuloo sa boroom, jeex na. Amaatut nag ci sariya geneen xeetu seet gu ñaan seet gii moom bokku ci, déedéet, li ci des yépp sariya da koy tere, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne seen dëkk bañ nekk dafa am léeg-léeg ñoo xam ne duñu ay jullit, ñoo xam ne dañ fay ñëw di leen dimbali. Muy laaj ndax dagan na ñu jël ndimbali yooya. Waaw, ku dul jullit alalam insha allah dagan na bu ñëwee dimbali la, ndax loolu wàllu adduna la, dimbalante. Kooku moom même jullit bi bu fekkee chrétien bi wala keneen ku mën a doon dafa nekk ci ay jafe-jafe nga dimbali ko, loolu ayut, ndax loolu ci wàllu humanisme la.
Waaw, wàllu ak nite ci rek ci lay dugg. Nga xam ne nit ku nekk sab xol ab xol nga yore, su ko defee boo gisee ku mat a dimbali nga dimbali ko. Amaa li mat a wattandiku nag, tama la koy labiré yow mbokk mi, mooy dafa am ñoo xam ne dañuy profité ci ñàkkuk nit ñi ngir di yaatal seen diine. Waaw, nga xam dañuy dem ci àll ba gis ñu kii ñëw andi foora andi nangam ba gaaw dugalaale seen diine nag, gaaw buux leen diine ji. Nga xam ne kon loolu ñuy def defuñu ko ngir dimbali, waaye dañ koy def ngir ndeysaan ku oyof diine rek ñu daal ñii de dañoo baax nangam, ñu leen suñ diine jaa ngi nii, su ko def ñu daal di bàyyi lañ nekkoon daal di ñëw dugg. Loolu nag xiif ba dee sax moo gën di soppi sa diine. Loolu nag lu bari la, waaye nag am na ñoo xam ne dañuy dimbalaate ngir Yàlla rek, loola dara nekku ci, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj dafa dégg ñu ne jigéen bu fekkee ne moom moo ñaan baat, moo sàkku ñu fase ko, buñ ko fasee ñetti fase lay doon. Déedéet, loolu nekkut lu wér. Jigéen ñaan baat ak jigéen ñu may ko baat ñoo ca yam. Moom kay jëkkër ji da koy fase ñetti fase, wala mu fase ko benn ne ñett laa ci yéene, mu koy doo ko doon. Amaa jigéen ji dem ba mën a tuuti dem mu ñaan boroom këram mu jéggal ko, bu ko fasee benn fase mu nekk benn fase, bu ko fasee ñaar mu nekk ñaar, bu ko fasee ñett nag mu nekk ñett. Kon loolu nekkut lu wér, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne ay nit a ngi nii ñoo xam ne dañoo bokk ab pàkk bu ñu donn, waaye nag dafa mel ne daal masalan ñetti nit seen miraasum baay wala seen mbokk ku mën a doon ñu doon na ci ab pàkk, waaye nee na kenn ku nekk daal yaa ngi jéem a tabax. Waaw, loola nag moom day indi jëya, ndax ay nit bu ñu bokkee dara dañu war a xam ku nekk la nga am ak fam yem. Waaye buñ jekke-jekke di tabax rek mën naa indi jafe-jafe, ndax buñ demoon ba bëgg koo séddoowaat wala kenn faatu njabootam war a jël wàllam, mën naa indi ay jafe-jafe. Kon ay nit buñ bokkee benn pàkk dañuy xool ba xam pàkk bi mënees na koo séddoo. Buñ ko mënee séddoo ñoo xam ne diw yaa moom lii ba fee, ku nekk xam la nga moom. Kuy tabax xool fa nga yem nga tabax fa, waaye buñ jekke-jekke rek di tabax di dem, loolu mën naa indiwaat ab xuloo ca ginnaaw ba, ndax ak ñàkk maanu da cay am. Ndax bu fekkee buñ ko séddoo woon yow lii nga war a am, yow nga tabax lu ëpp loola, ak ñàkk maanu day am, ñàkk maanu. Bu fekkee nag nekk daa nekk loo xam mënee su koo séddoo, kon na ko kenn jënd. Waaw, na ko kenn jënd ca ñoom, na ko kenn jënd ca ñoom insha Allah. Su ko defee nag mu fay xaalis ba la ci des, mu jox ñee xaalis te ñooña bàyyee ko pàkk ba. Su ko defee ñooña dem wuti pàkk. Bu fekkee nag da leen di yaatal ñoom ñu mën a dëkk fa baax, waaye daal pàkk daal kenn nit moo koy moom. Bu fekkee ne dafa yaatuwut, bu yaatoo ñu mën koo xaaj nag, su boobaa ñu xaaj ko. Waaye daal du jekk-jekk rek di tabax nag ci loo xam ne moomoo ko, daa am ñoo ko bokkal te xóoruñu ba xam sa wàll fu mu yem, loola njuumte mën na caa nekk. Wallahu taala a'lam.